Seen émission politique moo leen doon indil 45 minutes chrono, di émission buy dalal ay politiciens, ay kilifa diine, ay leader, di amee fii ci Thiénaba TV. Émission boobu la ki leen koy defal mooy Moussa Ndiambe Gueye. Da ngeen leen ko xaar chaque dimanche bu 21h jotee fii ci Thiénaba TV.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol kilifa yi, Baye Serigne Assane Seck, mu yóbbaaleel ñu rek géew nuyoo bi képp koo xam ni xalif la ci biir réew mi. Bu ko defee moom moo lay yóbbaale géew ak téléspectateurs yi nga xam ne ni saa su nekk ñu ngi ànd ak waa Thiénaba TV. Ñu amati mbégte tey ñëwaat ak yéen ci seen beneenu édition 45 minutes chrono. 45 minutes chrono, waxoon nañ leen ko, émission la boo xam ni fii lañ ko confectionné ci Thiénaba TV, muy concept boo xam ni ëtt la, ëttu waxtaanukaay, ëttu waxtaanukaay ci doomu Thiénaba yi nekk ci biir Thiénaba Seck, dëkku Maam Ahmadou Ndak, waaye ëttu waxtaanukaay la ci biir commune u Thiénaba bi nga xamee ni macha Allah ñun ñoo ko bokk, mu nekk ay 28 villages ak ay hameaux. Waaye ëttu waxtaanukaay la ci biir réew mi muy Sénégal, macha Allah, ndax olof dafa ni nañ ko def joo gis nañ ko waxtaanee, moom moo war a jiitu. Mu nekk nag concept boo xam ni concept bu ñu bari apprécier la, ndax jaar na fi ay politiciens, jaar na fi ay étudiants, waaye tey am na keneen ku fi jaar koo xam ne ci beneen wàll la nekk. Xam naa bu ñu ko mayee occasion mu nuyoo ba pare, dinañ dugg ci présentation bi, wax ki ñu dalal kan la. Tey kon dimanche la, 21h ci la 45 minutes chrono di am. Ñu dalal Baye Saliou Diagne. Baye Saliou Diagne doomu Thiénaba la. Baye Saliou jàngalekat la, waaye Baye Saliou tey dañ koy yóbbu ci rangée société civile bu Thiénaba. Ñu war a waxtaan nag ci lu bari ci wàllu économie, développement ak social. Baye Saliou, dañ lay permettre nga nuyoog téléspectateurs yi, bu ko defee dinañ dugg nag ci fond waxtaan wi, li tax ñu toog fii. Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Macha Allah, jërëjëf Baye Ndiame, maa lay sant bu baax, di la gërëm ci invitation bi ma defal. Di jaar fi nga jaar rek, mooy ci nuyoo bi. Mooy tàmbale ci kilifa dëkk bi, di sunu maam, maam Assane Seck. Di ko nuyu. Mu wàcc ñu nuyoo boobu ci chef de village, sëñ Alassane Niane Seck. Di nuyu tous les chefs de quartier. Di nuyu wàcc na ba yëpp. Waaw, di la sant, di la gërëm encore ci invitation bi.
Macha Allah, di la jaajëfal yow tamit ci nangul gi ñu nangul invitation bi, ndax wax naa ko léegi ni ëtt la boo xam ni ñëpp a ko moom. Keroog sax dama wax ni ndab la, ndabul teraanga la goo xam ni ku nekk am nga ci sa wàll. Ku ci mën a indi rek loo xam ni day dolli, ndab li moom am nga ci wàll. Mais Baye Saliou, tey ñu invité la ci Thiénaba TV, ñu confectionné fi 45 minutes chrono. Tey nan ngay jàngatee émission boobu muy 45 minutes chrono, ak premier jour bi nga tegee bët loolu, wala nga teg ko nopp, ban pensée nga am, xalaat bi?
Waaw, 45 minutes chrono, jour bi nga jëkkee seetaan émission bi télévision, dafa ma marqué. Li ma marqué mooy boo nekkee enseignant, nga xam ni cours booy présenté, dañu la ci 45 minutes war nga ci mën a yee, maanaam koo bëgg a yee.
Ndeysaan.
Ndax li ngay wax lépp bu dee farata, en 45 minutes war nga ko mën a wax mu dugg ci nopp xale. Kon 45 minutes boobu boo ko utilisé waat ci concept boobu, di ko utiliser ci ay mag, loolu daf may frappé en tant que un éducateur.
Ndeysaan.
Moo tax bi muy kii laa leen daal lii moom, faaw ma dem Jaara ca bokk ca.
Ndeysaan.
Ndax day nekk lu am loo xam ni maanaam concision bi ci am, mais importance bi ci am. Mooy li wane rek la notion du temps. Lu mënti doon rek, mën nañ koo def ci farata ci diir boo xam ne du yàgg. Ak te li ñu war a wax lépp dañ ko wax. Moo tax concept bu nekk c'est très important. Parce que jamono suñu jamono léegi ji, temps dafa am solo. Te nit ñu bari xamatuñu, amatuñu notion de temps. Waaw, amatuñu notion de temps. Kon yow boo organiser lu mel nii, ci 45 minutes, nit ñi mën a waxtaanee farata.
Maam topp point yëpp ba mu jeex ci 45 minutes. Loolu Baye Ndiamé dañ leen ci encouragé.
Macha Allah.
Waaw, concept bu am solo la.
Macha Allah.
Te ragal naa télévision yi ñuy coow ci yu dëkk bi yu mag yi, buñ gisoon concept bi, ragal naa ñoom it dinañ ko adopté.
Waaw, macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon dégg ngeen kàddu yi Baye Saliou Diagne. En tant que enseignant, lépp wàcce na ko, delloo ko foofu. En 45 minutes chrono. Kon ay borom xam-xam ñoo tëju loolu ci néeg ay fan tëgg ko, ndax dañuy wax ni télévision boo koy présenté, benn na nga présenté loo xam ne xëy na boo doon wër télévision yi doo ko gis.
Très bien.
Waaye na nga présenté loo xam ne borom xam-xam bi dina ci gis boppam. Loolu moom mooy kàddu Baye Saliou Diagne. Baye Saliou, suñu ñëwaatee ci émission bi nag, waaw, dugg ci nag, dugg ci. Waaye may ñaan bala ñu cee dugg, ñu defal ma portrait Baye Saliou Diagne. Kan mooy Baye Saliou Diagne? Fan la juddoo, fan la dëkk ak fan la jaar ba ñu toog fi tey di waxtaan ak moom?
Très bien. Waaw, Baye Saliou Diagne moom, man mën naa ni pour résumer, doomu Thiénaba la. Doomu Thiénaba la, ndaxte fi laa juddoo, yaroo fi, màgge fi. Bokk Thiénaba ci tous les côtés nag. Ndax bu dee ci wàllu cekkeen gi, sama waajur maam Awa Cissé, soxna Ngoone Seck bokk ak Mbay Araman ndey ak baay mooy yaayam. Soxna Ngoone Seck, góor gu mag moom mooy baayam. Góor gu mag Amari Ndaak. Kon yaakaar naa bu dee côté boobu, loolu rek doy na adresse. Bu dee Njaañ gi ma bokk.
Ci dëkk fi, dëkk fi.
Ci, waaw, loolu rek doy na adresse, dëkk ci bokk Thiénaba. Bu dee Njaañ gi ma bokk aussi, Souleymane Diagne la sama papa tudd. Papam tudd Maam Saliou Diagne. Maam Saliou Diagne, Maam Paate Diagne. Maam Paate Diagne mooy maam, mooy baayam. Àndoon nag maam Ndak Samba Sadio. Je crois que loolu tamit doy na adresse.
Maam Paate moo ne woon nañ ko ñaanal.
Waaw.
Ay nelawam jeex.
Ay nelawam jeex.
Waaw.
Voilà, macha Allah, macha Allah. Bu dee ci wàllu Cissé aussi, Maam Dame Cissé moo jur sama yaay. Maam Dame Cissé moo teewaloon góor gu mag ca Thiénaba Gossas.
Thiénaba Gossas.
Waaw. Kooku tamit yaakaar naa doy na adresse. Ba pare samay maam ak samay ndijaay, muy maam Boubacar Cissé, Alaaji Taala Cissé, ñoom boo yàgg leen dénk dëkk bi.
Kon daal Baye Saliou Diagne.
Waaw.
Thiénaba, Thiénaba la pire.
Pire.
Baye Saliou, fan la jaar ci njàng?
Voilà, yaakaar naa nag njàng moom, comme ñun suñu génération bi rek, daanaka ñun ñëpp ñoo fuñ jaar. Mooy tàmbalee ci école primaire sëñ Ibrahima Seck bii ma nekk tey dafa jàngale. Dafa dugg fa école en 1975. Ah, di dafa jàng, dafa jàng ba Yàlla jox ñu entrée en sixième ak certificat en 1984. Ñu jóge si loolu dem Thiès. Ndax booba CEM ak ay lycée yooyu yëpp amu fi.
Amu fi, waaw.
Voilà. Biñ demee Thiès, ñu yóbbu CEM Ousmane Ngom. Fa lañ jànge ba am fa BFM. Bi ñu amee BFM aussi, def lycée Malick Sy seconde. Jógee lycée Malick Sy de transfert dem Dakar. Bi ñu demee def transfert nag, transfert ba avorté, mais dañu mujj eggal ko ci lycée privé. Muy collège bu ñuy wax Yàlla Suren. Ak beneen collège bu ñuy wax Jean de La Fontaine. Ba fa lañ defee sunu baccalauréat. Waaw, bi ñu defee baccalauréat aussi. Ah, boobu dëkk bi ni mel ni melu ko woon.
Waaw.
Pont bunt yu bëri tëjeekuwul. Ma jaar daal di def formation architecture. Ma maître devis bâtiment yëpp def ko. Defaale maçonnerie aussi pendant 10 ans. Waaw, ba jotee nekk sax ay chef de chantier. Bi may defee ci maçonnerie ba pare aussi, ma ne daal naa dellu ci la ma xamoon rek. Mooy defi concours.
Waaw.
Ci laa defee concours enseignement bi. Nekk major sama promotion. Major de la région de Thiès. Ci concours bi. Bi ñu defee formation bay génn aussi, maa nekkaat major promotion après la formation. Depuis loolu nag may jàngale. Nekkoon naa fi dëkk bi ma njëkk a jàngale, ñu koy wax Njéefun.
Njéefun.
Njéefun Parba. Ca ginnaaw Xombol. Ba mu fa jógee, dem naa dëkk bu ñuy wax Musnaax. École bu ñu tuddee Laman Godar Sène. Nekk fa. Après waa inspection proposé ni ma dañuy créer école Mbaba. Te comme zone boobu nga dëkk, ndax bëgguñu dénk la école boobu. Ma leen amul benn problème. Ñu jox ma école Mbaba, ma yor ko 4 at. Ba benn jour may waxtaan ak sama nijaay Abdou Ndonga. Mun may jàngale moom jëru sori seen mbokk.
Dëgg la.
Waaw, jëru sori seen mbokk. Kon nag noo mën a def ba ñibbisee nga ñibbisi, ndax sa école maam baa ngi fi di la xaar. Ci laa defee transfert en 2014. Ñëw nekk école Sëñ Ibrahima Seck nag, booba léegi fa laa nekk di servir.
Macha Allah. Macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon yow miy seetaan, kii la ñuy seqal waxtaan tey. Bu ngeen ko si déggee muy wax fi mu jaar, di ngeen ci dégg lu baree bare bari. Di ngeen ci dégg ni benn ndongo la woon loo xam ni bëggoon na gëstu xam-xam, waaye xañ na moyens yi desoon na tuuti, ndax dagg nam njàngam dem ci chantier yi pendant 10 ans, def na architecture, Def na maçonnerie, nee na ci loxoom sax liggéey na. Fii mu toog nii, enseignant la dans l'école publique, mais tey boo ko joxoon bâtiment dina ko liggéey.
Très bien.
Loolu, c'est un exemple. Mu nekk lu am solo. Xam naa bi ma la déggee ngay wax, dama ciy dégg sama bopp.
Exemple boobu nag.
Waaw.
Yaay yow sax, yaay sama exemple.
Ndeysaan.
Waaw, ndax noonu yow ci yow laa xool.
Waaw.
Nga doxee noonu.
Ndeysaan.
Ma ne kon lu tax ma am complexe boobu?
Waaw.
Comme kii Moussa war na ma yoon bi.
Waaw.
Mais dinaa def noonu rek pour gagner du temps.
Ndeysaan.
Ndax booba toog toog baaxul.
Doy na waar.
Ndax sama nijaay Talla Seye day wax ni jot ak jom.
Waaw.
Ñaar yi moo fi nekk.
Ndeysaan.
Boo amee bii rek ñàkk bi.
Dëgg la.
Waaw, te vraiment man bëgguma ñàkk jot, ndax damaa bëgg am jom.
Ndeysaan.
Waaw, loolu quoi.
Ndeysaan, ndeysaan, mu nekk lu am solo. Xam naa foofu rek doyoon na sax waxtaan. Foofu doyoon na waxtaan, waaye tey loolu andiwuñu. Dañ laa bëgg a xamal yow mi ñuy waxtaanal, kii ñuy waxtaanal tey lan la ak lan la mën a indi. Baye Saliou, jaar-jaar yeeg juddu beeg yooyu yëpp, ginnaaw loolu, ñu ngi dëkk ci gox boo xam ni dañ ko naan commune de Thiénaba. Te Thiénaba di dëkku diine, nekk ci biir commune bi. Tey situation nekkinu askan wi, tubaab naan ko situation sociale. Est-ce que tey mën nga ñoo fàttali démb mag ñi nan lañ nekk woon ci wàllu social, ci wàllu économie ak wàllu politique? Moom la ñuy jàngat démb, la ñuy jàngat ci ñetti point yooyu. Bu ñu paree, dinañ jàngataat aussi tey démb ak tey, ñu comparé ko ak nan la ñu war a doxee suba. Yaakaar naa ni leer na.
Waaw, leer na.
Voilà, donc loolu laa bëggoon ñu dugg ci nan lañ doon dundee ci suñu biir, ci wàllu nekkin bi.
Waaw.
Ah, dëkkaay bi, joxante cër bi, nan lañ doon dundee, nan lañ doon dundee ci wàllu économie, am-am, liggéey, dimbalante, nan lañ doon dundee ci wàllu politique, joxante cër, ah, donte bëgg-bëgg benn la. Loolu laa bëgg ñu jàngatal ma ko, Baye Saliou.
Waaw, très bien. Man nag dama nekk observateur. Mooy damay xëpp sama bët di xool. Boo gisee sax moo tax sama relation yi ak nit yu bëri sax bëri bëriwul. Ndax toujours damay toog préféré di xool ak di analyser. Parce que Thiénaba boo koy jàngat bi Sénégal doo am indépendance presque ba fi Senghor di jóge, boo koy jàngat ni ñun dine mooy képp ko dëkk Thiénaba rek soo ko gisee xam ko.
Ci na.
Waaw, boo gisee rek, parce que booba kër yi bon taxu ko demee noonu. Ba population bi taxu ko demee noonu.
Maanaam booba xamante nañ ko.
Xamante nañ.
Waaw.
Waaw, xamante nañ. Ba koo gis rek di nga xam ne kii ci Thiénaba la dëkk. N'est-ce pas? Muy ci xam ngeen koy xam. Mais aussi ci comportement ba muy amee. N'est-ce pas? Boobu tamit kilifteef gi, ñëpp ko moomoon, sañ-sañ bi ñëpp ko moomoon.
Dëgg la.
Parent beneen mën na laa gis ci mbedd jubbanti la. Am sañ-sañu jubbanti la. Loo xam ne dara du ko ci fekk. Parce que booba dañuy xale bi du xale kër gi, mais xale communauté bi la.
Xalam penc bi la.
Xalem penc bi la. Penc bi ñoo ko bokk. Kon waa penc ku jubbanti day am, waa penc bi yëpp ñoo jubbanti.
Dëgg la.
N'est-ce pas? Ah, vraiment kàddu kilifa am fi doole, am fi solo trop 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 trop. Nit ñëpp di tënku ci kilifteef. Waaw, booy xool démb daal, ci gàttal, mën nañu noonu la dëkk bi présenté woon sur le plan social.
Social.
Waaw, ñëpp doon benn. Maam ñëpp am kilifa. Koo gis xam ne fi la bokk, ndax ci jikkoom, ndax ci comportement am. Waaw, loolu daal mooy.
Maanaam foofu li nga bëgg a wax mooy jaxasoo amoon na ci famille yi.
Très bien.
Individualisme amul.
Très Voilà.
Mooy kii jaar nii, kii jaar nii. Ñu daje amul.
Jeex na.
Amul, ku nekk da nga doon xool sa njabootu jàmbur.
Très bien.
Te du jàmbur sax.
Waaw.
Da nga doon xool sa njabootu moroom.
Waaw.
Lu ci war a, loo ci war a corriger.
Corriger.
Nga corriger ko te jàmm rek moom moo ci am. Waaw.
Très bien.
Léegi xam naa dinañ ñëw ci lan lañ koy fajee yu demee noonu.
Waaw.
Mais jàngat bi ci wàllu économie aussi, nekkin bi ak am koom-koom bi, koom bi démb.
Wa, très bien.
Waaw.
Bu dee ci wàllu koom bi, bu njëkk vraiment Thiénaba amoon na gare. Gare bi express bi ba Dakar Bamako. Train bi ñëw di fi di jaar. Nit ñi dem ci gare bi di fa jaay, di ak a jënd. N'est-ce pas? Sunu pa maa yaay yi tamit ñu si bëri ñi nga woon tëli ba, daanaka boo demoon dix bi ñuy wax dix ba, boo xoolee ñaari côté yëpp daan fees del. Dëkk bi lépp activité. Mbayum gerte mi ak mbayum dugub bi, soo ko bayee ba nawet bi jeex, la nga cee am mën na laa dundal 9 mois yi nga jëm yëpp. Ba tax na booba boo seet sax booba métier di métier demul woon noonu. Tellement mbay dafa mënoon a yor nit ñi. Booba seko yaa ngi am. Loolu ñuy wax jamono ONCAD. Nga xam ni booba Sénégal 100 nit ñoo jël, 87 ñëpp ci mbay la ñuy yëngu.
Te boobu Thiénaba ngi ci biir.
Booba Thiénaba ngi ci biir.
Waaw.
Waaw, nekk comme à l'image du Sénégal. Thiénaba ngi ci biir. Nit ñi activité mbay mi ci lañ nekkoon.
Activité njaay mi, saxaar gi di fi ñëw. Ñu naan ay arigone saxaaru ngoon. Ah, express di fi jaar. Ñii dem dix bi di fa di jënd ak a jaay. Ñii dem ci tool yi. Vraiment élevage bi yëpp demee noonu. Mu nekk xam ne économiquement, vraiment booba Thiénaba toogoon na quoi. Booba wax dëgg Yàlla moom, di ko faale di waxee rek. Booba yebay sax dañ ko daan safale cin rek. Mais booba daanaka mooy kii.
Waaw, mooy loolu.
Waaw, mooy loolu. Waaw, dëgg dëgg la.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Xam naa jàngat yu gaaw la ñuy jàngat ndax fi ñu bëgg a dugg.
Waaw.
Dañ koy ubbee waxtaan rek.
Très bien.
Muy jàngat ci wàllu social. Wax nga ko léegi ci wàllu économie.
Waaw.
Ni nga xam ni moom la ñun waa Thiénaba noonu la ñu doon dunde. Mooy dañoo nangoo woon a bay lool.
Waaw.
Ndax daggoon nañ àll bi. Bu ruuj jotee dañuy dem ruuji.
Waaw.
Bu asamaan sebbee, ñu dem ji gerte.
Jeena.
Soxna yi sax ca dix ba. Bañ na ko ba ñaari côté yëpp da daan fees. Di jaay mango, di jaay, fàtte nga uul nag, uul.
Uul.
Waaw, uul.
Uul, new.
Ak yooyu yëpp lañu daan def. Léegi loolu wàllu économique la.
Waaw.
Ci wàllu politique.
Waaw.
Nan la Thiénaba daan doxee démb?
Waaw, ci wàllu politique, parce que mën nañu wax aussi comme image Sénégal rek. Ndax bi ñu amee indépendance, Senghor moo fi nekk. Mu amoon, mu créé lu ñuy wax ñeenti courant.
Waaw.
Bi ñeenti courant yi amee aussi, bi fi Senghor jógee, Abdou Diouf toog, daal ni jàkka jaa ngi noonu, ku mën a noddu, noddal. Waaye comme ba ci baatu kilifteef bi doon dox Thiénaba rek. Toujours moo fi doon dox. Ba nga xam ni daanaka comme ñett ñett ji am tey, kii fii, kii jëm fële, kii jàppal bàyyil, loolu amu fi woon. Amu fi woon ndax booba kilifa gi bu nee nii la rek, nii la. Bu njëkk da nga naan, yaakaar naa voté sax da nga naan toog ñu la jëlee xob xob bële.
Waaw.
Dugal, dugalal fee nga dugal. Nga dem. Ndax booba yow.
Est-ce que du booba aussi démocratie moo amuloon?
Waaw, peut-être que réew bi booba foofu la toll.
Waaw.
Foofu la toll, mais man sama jàngat.
Waaw.
Man gis naa ne maanaam ci dëkku diine mel ni Thiénaba, maanaam benn kàddu googu ñun moo ñu jig.
Ci loolu la ñu war a toog ba léegi.
Waaw, ci la ñu war a toog ba léegi. Waaw, ñun man gis naa ne loolu mooy suñu jiglaay quoi. Waaw, parce que dëkk boo xam ne ñoo bokk benn maam, ñu bokk lépp. Yaakaar naa opposition wala xaxarante ak yooyu, yaakaar naa loolu mën na faa ñàkk. Loolu pour man du suñu cër quoi. Moo tax man position bu njëkk boobu nga xam ne benn kàddu lay doon rek, ñëpp bokk rek, man loolu laa gis te incha Allah du ñàkk ci kanam ma dinaa ko développé.
Macha Allah, mu nekk lu am solo ci du ñàkk ci kanam dinaa ko développé. Kon yow mi seetaan, ñun suñu émission 45 minutes chrono tey bi, dañuy wax ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi ci wàllu social, jàngat Thiénabay démb, muy nekkinu doomu aadama bi ci biir Thiénaba. Ci wàllu politique, ci wàllu économique, mooy wàllu koom, naka la Thiénaba doon doxee démb ak barki démb. Ci wàllu politique tamit, nan lañ doon jëflante ci wàllu politique démb ak barki démb. Dégg ngeen suñu expert bi, muy Baye Saliou Diagne, tey andi na ci ay tomb ñu ubbee ko waxtaan. Léegi nag bu ñu jógee foofu, ndax lépp loo tudd rek ni démb, tey am na, waaye suba tam am na.
Waaw.
Léegi yow da ngaa bëgg a wax ni ni ñu dundee démb, léegi dundeetuñu noonu.
Waaw.
Loolu nga bëgg a wax.
Waaw.
Yow lan nga jàpp ne moo tax dundeetuñu noonu, Baye?
Voilà, looloo wér, parce que boo xoolee fa ñu tàmbalee woon mooy sur le plan social. Mooy ci dëkkin bi, ci nekkin bi. Yaakaar naa sañ-sañ yu bëri nit amoon ko ci njabootu jàmbur. Yaakaar naa loolu deñ na. Waaw, waxuma la sax ci koo jàkkaarloo kër wala koo dend kër. Waaye ci sa biir kër sax. Déjà rek ci ñoo maanaam comme léegi.
Entre frères.
Entre frères.
Waaw.
Entre frères rek déjà rek. Pour maanaam sañ-sañ ba ñu am ci sa doomu frère sax léegi, dafay xaw a day xaw a wàññeeku quoi. Parce que yu bari da nga ko ciy moytu, da nga ko ciy ragal. Kon déjà rek ci côté boobu rek, am na changement. Aussi ba aussi bon, kilifa aussi di wax ñu am luñ ci analyser ak luñ ciy réfléchir ak luñ ciy kii. Tamit léegi loolu lu xew la.
Gars yi dañuy wax pourquoi quoi.
Voilà, waaw, dañuy wax waaw, dañuy wax ko pourquoi.
Waaw, pourquoi.
Lu ci suñu intérêt ak lu ñu lan moo ñu suñu njëriñ.
Lan lañ ci am.
Waaw, lan lañ ci am.
Waaw.
Waaw, te loolu bu njëkk amul woon. Kooku mooy c'était sur le plan social. Bon, sur le plan économique, mooy yi ma fi cité woon léegi, muy gare bi. Saxaar daal di ñëw. Express Dakar Bamako di ñëw. Ah, te arigon yi di ñëw. Tool yi nga xam ni bu bët mu sànn bi góor du yendu ci dëkk bi. Waaw, ma ngaa waat 3 weer yoo xam ne moom góor du yendu ci dëkk bi. Ndax ñëppay bay. Booba comme ni ko waxee woon, métier sax nit ñi taluñu ko ndax bay. Waaye léegi mën naan ni léegi contraire bu am, léegi bay talatuñ bay. Ndax métier. Kon mbay ma yàqu na. Boo xoolee xam nga loo mosaan bay, seko muy jaar ak ñi ko daan jënd, muy ay ONCAD yooyu daan ko jënd. Yooyu yëpp société yëpp daanu na. Daanu na.
Kon loolu tax tey mbay moom aussi demul noonu. Bon, boo xoolee tamit tali bi ma mooy source yi nga xam ne fi la xaalis daan mën a génne ci dëkk bi. Ku mel ni dix ba tamit na meloon bu njëkk. Nga xam ne suñu yaay kenn daawul yeenu ci dëkk bi. Ñëpp bu ñu xëyee dañ dem wuti. Léegi loolu amatul, daanaka daal mën naa ne amatul parce que léegi nit ñi.
Waaw, Baye Saliou.
Waaw.
Léegi xam nga jàngat nañu manquement yooyu am.
Waaw.
Mais léegi damaa bëggoon ñu ñëw ci lan lañ jàpp ni moo tax loolu am, lan moo nit ñi.
Waaw.
Ñu baal ma ci kàddu yi. Ñoo wàcc seeni loxo wala sax xañ na baat bi ma bëgg a wax dama ko ragal wax de.
Vas-y.
Xam nga.
Waaw.
Wala jom moo bareetul.
Waaw, justement.
Ah, wala.
Waaw.
Lan la?
Waaw, justement.
Waaw.
Donc premier.
Wala gars yi ñoo bëgg lu yomb.
Waaw, xam nga premier mbir mi mën a jàngate.
Waaw.
Mooy population bi yokk.
Bu population bu yokk ci la bokk.
Waaw, ndax léegi yow mën nga bokk ak nit 10 nit oto, ñu ne ci ma dëkk te yow xamoo ci kenn.
Ci wàllu social. Maanaam dëkkin bi moom.
Waaw.
Population bu yokk.
Waaw.
Bokk na ci li tax.
Wax ñu tax.
Waaw.
Ñun Thiénaba ni muy dundee, ñun dañ ko nàmp. Xam ko bu baax.
Waaw.
Mais dafa ñoo xam ne dañoo doon la ñuy doon feneen ba pare ñëwaat greffé wu ci dëkk bi. Xam nga kooku tamit ñooñu peut-être réalité bi nga xam ne moom la Thiénaba xam di dund ak moom la Thiénaba xam, peut-être que ñoom mën nañ ko bañ a xam. Caa bi moo waral yenn saa yi ngay gis yoo xam ne sax yow da ngay téye sa gémmiñ, xam nga.
Mais il faut ñu ñemee wax ji. Bàyyi.
Waaw.
Est-ce que du ci côté boobu aussi?
Waaw.
Est-ce que amul nenn nuñ mën a def ba mën a tout le temps bët di tege ci dëkk bi ak dëkk bi lu mu yaatoo yaatu?
Waaw.
Ndax man damaa seetlu ni Thiénaba daanaka kilifa yi.
Waaw.
Kilifa yi nag waa Cekkeen lañ ciy jiital.
Waaw.
Est-ce que ñoom tàncaloo wuñ rek ci penc mi bàyyi banlieue yi?
Très bien.
Est-ce que waruñu woon a dagg ay kër?
Très bien.
Ci biir dëkk bi mu gën a yaatu, ay penc am fa.
Très bien.
Pour surveillance bi gën a yomb. Foofu laa bëgg ñu dugg fi carrément nag waxtaan quoi.
Très bien. Xam nga nee sàmm bi dafa sàmm ba ngoon, mu dugg ci kër gi. Fekk kilifa yi waxtaan, moom mu dugg rek dagg aw saaga.
Waaw.
Xam nga.
Waaw.
Gars yi bëgg koo coow, gars yi déet, bañuy teree saaga da ko fa fekkul.
Ah, ba ñuy tere saaga fekk.
Waaw, moom fekk ko fi.
Waaw.
Waaw.
Wax nga dëgg de.
Waaw, c'est le problème. Kon tamit maanaam nit ñi am na ci une vrai ñoo xam ne tamit bi ñuy wax lu dagan ak lu kii ak lu safaanoo, fekku leen fi. Wala ña ngi cee yeneen. Moo tax responsabilité nag doo ko taxaw. Waaw, responsabilité ku nekk ak ñi nga xam ne ñoom lañu yaakaar ci dëkk bi, seen responsabilité day taxaw. Parce que tubaab day wax la pédagogie par l'exemple. Maanaam li ma lay digal, man dama la ciy jiitu.
Dama la ciy jiitu.
Waaw, loolu ñuy wax la pédagogie par l'exemple. Xam nga loolu boo ko defee, koo teg ci aw yoon rek, maam mu tegu ci aw yoon. Ndax lu dootu am lay. Loolu nag indi ma beneen concept bu ñuy wax management des personnes.
Waaw, mooy.
Li anglais naan "the right man at the right place". L'homme qu'il faut à la place À la place qu'il faut.
À la place qu'il faut. Maanaam nit ku nekk nañ ko teg fa mu yellool.
Fa mu yellool. Xam nga xam ne.
Defe naa noonu la, dégg naa anglais tuuti de xanaa.
Waaw, déet, yow anglophone nga.
Waaw, defe naa noonu la quoi.
Yow ñu jàngandoo anglais bi. Xam nga. Loolu kon l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Mooy nit ku nekk rek, maanaam place ba mu yellool rek.
Nañ ko ci teg.
Nañ ko ci teg. Waaw, dañ ko ci teg. Parce que léegi Waaw.
Maanaam foofu li nga bëgg a wax mooy bu ñu teg nit ci kaw.
Ku xamul Waaw.
Baye Saliou Diagne fii la bokk. Nañ ko fa teg.
Waaw.
Wala nangam nañ ko fa teg.
Voilà.
Wala am na alal nañ ko fa teg. Wala mbubbam rafet na. Nañ ko fa teg, mais nañ ko xool ba xam lañ koy dénk.
Mën na ko wala Très bien.
Mën na ko wala mënu ko, loolu nga bëgg a wax. Voilà.
Loolu la quoi. Mooy ku ci nekk rek nam la mu yellool rek nañ ko jox. Maanaam responsabilité, da nga koy jox ko xam responsabilité. Parce que fii ñun dañu am habitude bu ñuy créer ay affaire, bu ñu nee commission environnement, kii ni jox leen ma ko. Te xamul sax luy environnement.
Waaw.
Commission éducation, kii ni jox leen ma ko.
Te xamul éducation.
Xamul luy éducation.
Wallaay.
Commission sanitaire, santé, mu ni jox leen ma. Te xamul kii bi. Léegi suñu joxee nag ba ñëpp tàggoo, yëpp bloqué.
Mais foofu tamit dinaa la fi indil beneen kii, beneen tomb.
Waaw.
Est-ce que Baye, doomu Thiénaba bi nga xamee ni am na xam-xam ci environnement, wala am na xam-xam ci santé, wala am na xam-xam ci éducation, est-ce que moom tamit croisé wul ay bras toog di seetaan pour ñu woo ko?
Waaw. Waaw.
Est-ce que moom aussi warut a wàcc ci terrain bi, ñëw bokk far force?
Def soo gisee loolu. Te askan moo la yónni, moo la yebal. Amul benn raison pour nga retraité réew.
Dëgg la.
Waaw, da nga mën a mener le combat ci biir.
Dëgg la.
Ci biir. C'est le problème. Parce que damay wax toujours suñu école bee, ñu ngi ko tuddee sëñ Ibrahima Seck. Waaye management des personnes waroon na egg ci classe yi, xam ni man classe ba may jàngale ma ngi bëgg a daanu. Te école bi am na ñu fi jaar jàng fi ba tekki fi dara. Management des personnes war naa egg ci fekki leen ñoom fañ nekk, Nga tudde leen ay salle de classe.
Ñan ña fa jànge?
Ña fa jànge.
Waaw.
Tey ba am lu ñu tekki dara. Nga leen diw, yow de yow lañu tuddee salle de classe bi.
Dëgg la.
Danañ ci yaakaar nag moo tax ñu tuddee la ko. Gis nga ma ngay waaj daanu. Loolu nag loolu kii la, autorité politique yi fi nekk.
Autorité.
Ñoo ko parce que ñooy joxe tur école, ñooy joxe kii, loolu moom seen rôle la. Moo tax ma naan la commission yi ñuy joxe, comme que di commission éducation. Xam mënoon naa dox loolu.
Dëgg la.
Mënoon naa dox loolu. Xool école bi, di vérifier école yi. Xool ne école bii kat, classe bii, classe màggat na. Nu mu tuddee diw, diw fi la jaaree. Nañ ko tudde. Ne ko nag classe bii yow lañ ko tuddee. Te yaa am yaakaar ci yow moo tax ñu tuddee la classe bi. N'est-ce pas? Yaakaar naa loolu su ko defee, classe yi yëpp dina jag. Turu école bi moom du changé, ndax kañ ko tuddee moom mooy borom yaram. Loolu moom Waaw, moom du changé.
du changé. Est-ce que aussi Baye, yow da ngaa d'accord ci ni boo dëkkee ci gox, comme yow ni nga dëkkee ci dox gox, am xam-xam, da ngaa war a, maanaam da ngaa war a bàyyeeg solution yi politiciens yi, wala yow mi ci dëkk te xañ ne Yàlla am nu mu la taxawoo, da ngaa war a ñëw dugg ci solutionner problème yi?
Waaw. Waaw.
Wala bokk ci ñiy solution yi, solutionner problème yi?
Waaw, ba mbir moom suñ ko bàyyi politicien rek moom du sotti. Ndax politicien moom ci la ko arrangé avant tout, moom ci lay dox. Politicien nitu camp la. Xam nga dafa am fu mu far. Te yaakaar naa bu amee luy génn fa mu far lay jëkk lijjantee ba pare. Xam nga man nag bala bi ma ne mooy di toog réfléchir, di proposer ay solution. Moom laa nekk ci Facebook bi ba am ci 5000 amis yoo xam ne damay bind, ñuy interagir, yoo xam ci yeneen gox lañ bokk sax, di ma proposer ay solution, di maanaam sawar ci ma taxawaay bi ba taxaw ci gox bi. Bu ñu naan ni ñi ngay taxawee nii ak proposition yi ngay def nii, xanaa seen gars yi duñ ko liir. Xanaa seen gars yi gis ñu ko. Xam nga. Mais yow xam nga composition politique ni mu demee, mbiri politique ni mu demee. Boo ñëwoon faroo fenn, nga ñëw toog di am proposition yi def, maanaam sax bu def ndànk ma nga fa bañ am parole. Léegi nag ñoom ñoo war am humilité, tànn ñoo xam ne tamit dañ mën a ràññee nit ñu xam ne am nañ importance ne ci dëkk bi. Am xel di xalaat moom ñu bu ñu ñooñu jabal ñooñu ñuy dox pour mën a débaucher nit ñooñu mën di laaj xalaat.
Waaw, tey boo amoon conseil boo xam ne da nga koy joxe ci gox bi, comme ni nga jàngate léegi économie bi na mu doon doxee démb, te xam ni actuellement sooxe na.
Waaw.
Tey boo doon am conseil booy conseiller population Thiénaba ci wàllu économie, lan nga leen di conseiller, lan nga leen di wax ñu def ko pour ñu mën a siggiwaat ci économie?
Waaw, ñun moom li ñu jig moom suñu zone Afrique bii, li ñu jig mooy mbay. Dellu ci mbay. Boo xoolee am na benn texte bu ma bind. Maa nga tuddee la maison du villageois laa ko tuddee. La maison du villageois ay proposition la lu jëm ci wàllu mbay.
Mooy tekki ko ci olof ma dégg.
Mooy këru baykat bi.
Këru baykat bi.
Waaw. La maison du villageois. Loolu lay tekki. Muy imaginer loo xam ne dina mat hectare ba 3 hectares. Loo xam ni maanaam ci biir day fay am élevage. Maanaam lépp luy xeetu mala bu ñuy yar fii rek, day am ci biir ay kër yoo xam ni élevage lañ fay def. Am mbayum dër ci biir. Am ay teen wala forage boppam. Ba pare ci kanam am fu ñuy jaayee lépp lu jëm ci alimentation bétail. Yooyu ñu jël ko nag jox ko ay famille. Parce que ñu ngi wax emploi des jeunes, emploi des jeunes c'est vrai, mais nag man emploi des familles, des ménages. Man moom laa gën a gëm.
Moom nga gën a gëm.
Moom laa gën a gëm. Parce que jeune boo amul formation, boo ko bëggee jox emploi, je crois du sotti. Waaw, mais la responsabilité boobu ma lay wax noonu, la maison du villageois, kooku boo ko joxee les ménages, ay famille seq ko di ci, yaakaar naa bu yàggee dinañ ci gis seen bopp. L'avenir appartient à l'agriculture. Mbay mooy suñu ëllëg, suñ ko xamee ak bu nga xam, mooy suñu démb. Moo war a doon suñu tey te mooy doon suñu ëllëg.
Dëgg la.
Moo tax toujours suñu dagg yi ñuy dagg ay kër yooyu, war nañ ci prévoir espace yu mel noonu. Espace même bu ñu mënu am ay tool comme ni ko daan amee bu njëkk. Mais mu doon ay espace fermé yoo xam ni ci biir dañ fa mën def tout ce qui est agriculture, mën nga faa def ak élevage. Très bien.
Mais tey bu fekkee comme appel bi ngay lancé, maanaam yow, pour yow solution bi mooy nit ñi nañu dellu ci bay.
Waaw.
Ci mbay. Xam naa loolu nag yow da ngay gën a bàyyiloo xel nit ñi philosophie sa maam, maam Ahmadou Ndack Seck.
Très bien.
Ndax dañu woon àlluwa àll ba, allahu akbar, te yow nga siqi àll ba.
Waaw.
Mooy mbay.
Waaw.
Bay dunde.
Waaw.
Kon yow ba léegi nii yaa ngi ci Ci concept boobu.
concept boobu. Très bien.
Mais tey boo dee gis Baye Saliou, njaboot gi, njaboot na yaatu na.
Waaw.
Xintewuñu lenn lu dul lii sama suufu maam la.
Waaw.
Ah, lii sama suufu maam la, lii sama suufu maam la. Te buñ leen ne yalax suuf soosa, dañ koy dagg jaay ko. Est-ce que loolu tiitalu la?
Loolu moom tiital na ma trop, waaw, parce que toujours dama koy wax, maanaam Thiénaba, buñ jàpp ne dañ ko doon ci maam yi rek, dañuy def erreur. Nañ jàpp ne dañ ko àbbu suñuy sët.
Ndeysaan, te war koo delloo.
Waaw.
Oh, lu garaaw.
Waaw, ndax li nga àbbu, li nga doon moom, ma nga ca am bañ a am yenn taxawaay ndax sonnoo ci. Ndax sonnoo ci pour jot ko. Mais li nga xam ne dañ la ko dénk, mooy say sët ñu la ko dénk pour ëllëg. Loolu war nga sóoraale lu baree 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 bare. Waaw, war ngay sóor lu baree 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 bare ci taxawaay yi.
Ndax suba da ngay rendre compte.
Ndax suba da ngay rendre compte. Ndax da nga ko war a delloo, te looy delloo war naa doon lu ñoŋ.
Foofu xam nga lu may fàttali? La ma benn góor waxoon, ni ma loo xam ne daa jaar ci loxo. Kooku téye ko ba mu ñoŋ, mu fexe mu dugg ci say loxo. Yow tam war ngaa téye ba mu ñoŋ, dugal ko ci yeneen loxo.
Très bien.
Waaw, loolu mooy tënk wax bi nga bëgg a wax.
Loolu
Da ngaa wax rek sama xel dem ca la ma góor ga ma doon waxtaanal wax.
Yéena.
Mu nekk lu am solo.
Dañ ko doon suñuy maam, mais dañ ko àbbu suñuy sët. Moo tax loolu il faut ñu sóoraal lu bare bare. Voilà.
Loolu mën nañ koo yaatal, parce que tey ci suuf lañ ko jëlee, wax ko mu nekk wax bu yaatu. Mais Baye Saliou, mën nañ ko yaatal sax ba ci diine ji.
Très bien.
Ndax legg la. Tey suñu maam Ahmadou Ndak, fi mu jaar ak ni mu méttee. Ah, daal koy jël ñëw fàkkal ñu ab dëkk, daal ni fii bu ngeen fi nekkee, li ci penkook li ci sawu dina leen fi fekk. Maanaam loolu rek la may fàttali ni legg la. Loolu tamit sur le côté.
Legg la.
Xañ na bokkul ci point yi.
Waaw, legg la. Moo tax ñun ñëpp ñu war a doon ay vitrine. Ndax Thiénaba mooy magasin bi. Mais waa Thiénaba ñu war a nekk vitrine bi.
Maanaam?
Boo ñëwee ci magasin, nga xool verre bi, nga xool produit yi ñu la présenté. Moo lay informé ci marchandise bi ni ci biir. Moo tax ñun ñëpp dañoo war a doon ay vitrine. Maanaam ku ñu gis rek war naa mën a xam lan moo ne ci biir.
Dëgg la.
Waaw, moo tax ñun normal rek mu ñu jig.
Dëgg la. Ñun daal ñooy enseigne bi.
Waaw, ñu enseigne bi.
Waaw, boo duggee daal, yow daal boo nee jàkk Baye Saliou, war ngaa xam ni lii la nekk ca ginnaaw moo dàq.
Très bien. Te nag foo dem nag, foo mën a ne ci réew mi nag, loolu nga war a présenté.
Ndeysaan.
Ba ñu xam ne kii kat magasin ba mu bokk, lii moo fay jaay.
Moom la góor ga waxoon ni cana ku nekk Thiénaba xottil na la mbubb.
Très bien.
Waaye boo génnee rafle, yaa ko defal sa bopp. Defe naa loolu la.
Jéem.
Baye Saliou Diagne, Thiénaba social ci wàllu économie, wàllu politique. Léegi politique, nan nga jàngate politique gu goxu Thiénaba? Goxu Thiénaba nag, su ma ko waxee, commune Thiénaba laa ci bëgg a tudd.
Très bien.
Nan nga ko jàngate?
Waaw, ni ma ko jàngalee, mu wute lool nag ak vraiment man la ma gëm.
Ni nga ko jàngate.
Waaw, wute lool.
Ak li nga gëm.
Waaw, ak li ma gëm.
Léegi da ñuy wax ni nga ko jàngate, après ñu dugg ci li nga gëm.
Waaw, li ma ko jàngee mooy tasaaroo gi bare na. Waaw, tasaaroo gi bari na. Te olof day wax, tubaab day wax ni ce qui se ressemble s'assemble. Waaw, ñu niroo dañoo war a ànd. Loolu mooy dëgg. Mais xam nga boo déjà parti bari na, mais ci biir parti yi boo amaatee ay pàcc, ay pàcc pàcc ci lépp ci zone bu toll nii, loolu dafay indi ay difficulté. Te it il faut ñu xam ñun fi nekk fan la. Mooy dañoo nekk ci dëkkub diine.
Dëgg la.
Nguur am bët bu ñuy xool, am ay yu muy investissement yu muy investir ci dëkk bi, loo xam ni def ko ci beneen dëkk. La preuve, dama dem Kër Moussa dafa surveiller BFM. Guddi gi ma génn di jënd ci boutique bi, mais doo xam sax fooy jaar ndax lëndëm.
Ndax lëndëm, ndeysaan.
Ma imaginer ko ak Thiénaba. Te dara wutewu leen. Lu dul rek ñun dañoo am maam tudd maam Amar Ndak Seck. Moo ñu wuteel ak ñooñu. Kon lépp luy kooku, lépp luy taaral ay mbiram rek, ñun dañ caa war a taxaw.
Dëgg la.
Dañ caa war a taxaw. Te man su ma sañoon, Thiénaba benn parti lay doon, surtout ci élection locale yi, benn parti lay doon, mu doon parti sëñ bi.
Parti sëñ bi.
Sëñ bi. Sëñ bi mooy wut ab commission. Ñu jëlee ñëpp waxtaan ak ñoom. Képp kuy candidat ñu waxtaan ak ñoom. Ni leen kat dañu bëgg ñu waxtaan. Ndax am loo xam ne xajul suñu biir. Mooy ki ci jëm côté bële, ki ci jëm côté bële, te ñoo bokk lépp lu xajul suñu biir. Nañu xool ñi seen qualificatif may leen ñu nekk maire, ñu proposé leen maire. Ñi mën a doon député, ñu proposé leen député dans le futur. Ñi mën a doon chef de direction, ñu proposé Chef de direction.
chef de direction.
Ñi mën a doon PDG feneen, ñi mën a doon ministre. Ñoom ñëpp defal ay proposition. Loolu avantage bi mooy lan? Ku xëcc rek Thiénaba nga indi Thiénaba.
Dëgg la.
Waaw, mais bu fekkee dañuy xaxarante voté, mooy yow Boo jàng bu fekkee 10 parti la, bu ñu falee benn parti, juróom-ñeent yi dañuy opposé woo ak di bloqué projet yi ba yoo xam ne mën nañ ko am, mën a ñëw du ñëw. Yooyu yëpp kii moo tax su ma sañoon dañ koy waxtaane mu doon benn bopp.
Maanaam yow, su ma la déggee, mooy système bi Sénégal di doxee.
Waaw.
Sénégal la.
Waaw, Sénégal la.
Mais ci biir Sénégal, dafa am dëkk bu ñuy wax Thiénaba.
Waaw. Thiénaba, très bien.
Comme ni mu amee beneen dëkk bu ñuy wax Touba, am beneen dëkk bu ñuy wax Tivaouane.
Très bien.
Parce que ñoom aussi, ku nekk am na nooy doxee sa wàll.
Très bien.
Nu bokkul ak nu Sénégal di doxee.
Bien.
N'est-ce pas?
Waaw.
Yow nga bëggoon doomu Thiénaba yi jiital intérêt Thiénaba.
Waaw. Très bien, parce que boo xoolee Touba, malgré dañoo bind parité ci constitution, mais ñoom seen liste amul parité.
Waaw, mooy loolu.
Waaw, ni may waxee commission yi, ñuy waxtaanee nii, ñu waxtaanee. Ñu ne ñii ñoom ñoo valable pour mën a liggéeyal Touba. Nañ leen bind ci ab liste, ñu voté liste boobu.
Jeex na.
Mu féete boor. Mais ñun exemple boobu mën nañ cee dox. Gis ñi xam nañu ñi fi proposé. Ku ci nekk xam nañ say capacité, ku nekk xam nañ say possibilité. Ñu xool ku nekk fa nga mane, ñu proposé la foofu. Day tee da day day tax jàmm ni bay suñu biir. Ba pare ku nekk loo for rek da ngay yéene indi. Parce que ku ci gis nga sa bopp ci mbir mi.
Est-ce que Baye Saliou Diagne ki lay dégg ngay wax nii, ci instant bii ñuy wax, est-ce que du jàpp ni non, Baye Saliou day wax loolu parce que xañ na daa ànd ak monsieur le maire, moo tax mu bëgg ñu, est-ce que du loolu? Est-ce que jàppoo ni?
Non, mun ma ànd ak monsieur le maire. Ndax déjà man ñu bëri seet si nañ ma fu ma waxtaan ak fu ma ànd ak ñoom liggéey. Xam nga sama doom day Khalifa Ndiaye. Ñëw na, toog nañ waxtaan, ñu def ay propositions yëpp, ñu waxtaan ci. Xam nga, maanaam ku fi courant rek. Daanaka ñu ñëw seet nañ jusqu'à waaw monsieur le maire sax ñoom ñoo ma seet seegul quoi. Mais comme li ma wax rek, man concept bi ma gëm mooy loolu. Mooy man gëwuma ci Thiénaba ju nekk Thiénaba, kii xëcc jëm côté bi, kii xëcc jëm côté bi. Mu daal bu ma sañoon dañ koy waxtaanee, xool ay nit ñu valable, ñu créé ab commission boo xam ne dañuy waxtaan, ñu ni kat Thiénaba lii lañ fi bëgg a def, lii ak lii. Kii am na ci moom yaakaar pour bu nekk maire, kii ëllëg mën naa doon haut conseiller, kii mën na doon député, kii mën na doon un DG, kii mën na doon un ministre. Bu ko defee cër yooyu yëpp ñu définir ko. Léegi nag ñëpp rek ñu àndandoo, songandoo, liggéeyandoo.
Tey bu fekkee ni yow, comme ni nga ko xalaat noonu.
Waaw.
Xam naa mën naa yomb, mën naa jafe. Tey bu fekkee am na, moom da ngay mbég. Ndax peut-être bon, xañ na mën nañu cibler. Ndax ci nit yi nga xamee ni am nañ xam-xam te war dañoo mën a développer Thiénaba, ci nga bokk. Mais tey su fekkoon ni loolu amul, comme loolu amul, mais lii ñuy def ni moo continuer am. Est-ce que Baye Saliou Diagne suba mën nañ koo séntu mu dugg ci benn parti au niveau local, wala mu dugg ci benn liste au niveau local pour bokk ci nekk conseil municipal wala dara? Lan moo la tee def politique, Baye?
Waaw, loolu moom jeune yaakaaruma ko, parce que comme li ma wax rek, am naa proposition bari bi mujj ba mujj jot sax. Benn femme man kenn laa ko mos a dégg sax, mu ne xaw ma ci Omar Sarr dëkk, ministre Omar Sarr, ci moom la bokk, ci moom la bokk.
Waa Thiénaba la?
Noonu, wàcce na ba Thiès la dëkk.
Ah.
Mais dañ ko jox sama numéro rek, xam naa ni. Mu woo ma ni ma dafa bokk ci ministre Omar Sarr la bokk. Vraiment dégg na ma, gis na samay kii yi may bind ci kii bi. Mu bëggoon baal ñu man ma kii leen représenté leen fii. À Thiénaba ak Thiénaba ak naa yo quoi. Man ko loolu nag pour le moment dafa méngoowul ak samay philosophie. Moo tax sama philosophie maanaam du ay camp yu bari, non non. Man li ma gëm mooy ñun ñëpp ñu bokkandoo ko, xam nga.
Mais kooku la doon woo noonu.
Waaw.
Ci Thiénaba la lay woo wala au niveau national?
Non, Thiénaba la ma doon woo.
Ah, ci Thiénaba la doon Thiénaba daal nga gëmul pàcc pàcc yi.
Waaw, Thiénaba la ma woo. Waaw, moom laa gëmul pàcc pàcc.
Mais tey est-ce que bu doon au niveau national gëm nga pàcc pàcc yi?
Waaw, loolu mënu ñàkk.
Mënul ñàkk.
Waaw. Niveau national mënu ñàkk. Waaye nag ñun dañoo am façon bu ñu doxee boo xam ne bokkut ak ñeneen ñi. Waaw, dañoo am façon boo xam ne bokkut ak ñeneen ñi, te parfois day gis yoo xam ne dafay métti, dafay métti ci xol quoi, dafay métti trop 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 ci xol.
Mais Baye Saliou Diagne.
Waaw.
Tey ñu ngeen baal ma, xam naa des fois muy am lu muy expliquer ma dagg ko, mais man daa am lu bari lu ma bëgg mu leer fii. Yow ak ñi mel ni yow si Thiénaba, ñoo xam ni comme am nañ ay idée, am nañ ay xalaat, est-ce que kon aussi te mën a constituer société civile, lu tax dajaloowu leen yéen tamit daal di former société civile bu nekk ensemble, boo xam ne ni peut-être yenn jafe-jafe yi ci suuf di ngeen ko mën a dox, wala nekk trait d'union entre ñaar wala ñett wala pôle yi fi nekk, am ngeen si rôle? Lan moo tax aussi tekkaaral bi quoi, lan laa bëgg wax.
Waaw, loolu moom yaakaar naa moom il faut ñu travailler ci quoi. Waaw, il faut, parce que tamit Thiénaba du ay politiciens rek la soxla quoi. Waaw, il faut que ñu xam ne dañuy suude, nekk ci diggante yi. Pour mën a arrondir les angles. Waaw, fexe ba maam position yu tranché yi, maam ñu fexe ba ñu leen boole la. Loolu man, incha Allah rabbi, loolu moom dinaa ci dox. Ñu xam ni du ñu bekk ci benn parti. Te dañ mën a xool lu mu gën a rafete rek. Ñu di ci dox ak di ko proposer. Loolu moo war a am quoi, franchement.
Wala sax Thiénaba ca kanam, Thiénaba nangam, mouvement boo xam ne Baye Saliou Diagne, donte politique wul, ensemble, maanaam ñu àndandoo liggéey jëmale Thiénaba kanam, dajale idées yi.
Voilà.
Waaw, maanaam roq bi ngay dugg nii.
Waaw.
Roq bi nga dugg toog, jàpp sa njàmbur, bàyyi génnal foofu yow dem. Lan moo tax loolu?
Pourtant ne maa ngi koy génn nag, maa ngi koy génne. Parce que franchement la tax ay nit jóge fu sori. Di ma kii, parce que maa ngi koo xam ni plan Jaxaay xaw ma. Plan Jaxaay. Am na benn boo xam ne mi ngi ci mairie bi. Mais moom it toujours day jokkoo ak man ak laaj ay xalaat dagan kërëb kërëb, xam nga. Ma ah yow de, li man li may gis ci yow ak li nga wax ci artisanat, ak man li ma xam ci artisanat. Vraiment sa waa gox boobu war nañu xool nu ñu taxawee ak yow quoi.
Dëgg la.
Man ko nag loolu moom, l'essentiel bu ñu proposé rek, bu yàggee dina ñëw quoi. Te vraiment loolu gis naa ne mi ngi ñëw ndànk-ndànk quoi. Waaw, di ñaa ngi ci jàpp, parce que des fois mu dégg nit wax kan daa damay xam ne lii moom man maa bindoon loolu quoi. Waaw, maa bindoon loolu, maa waxoon loolu. Kon comme ñu ngi ko jël en compte rek, man loolu maa ngi ci sawar quoi. Waaw.
Waaw, mbokk yi, kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi ànd ak waa Thiénaba TV ci seen émission 45 minutes chrono. Tey dégg ngeen ko, ñu dalal koo xam ni dañ koy féetal rek société civile. Nekk nit koo xam ni nitu Thiénaba la. Thiénaba la juddoo, fi la yaroo, léppam di Thiénaba, macha Allah. Waaye xalaat yooyu moo ko poussé mu bëggoon rek doomu Thiénaba yëpp dajaloo, bokk ndey bokk baay, waaye dajaloo boole seen i xalaat, boole seen xam-xam, boole seen doole. Ndax Olof dañuy mbooloo mooy doole. Bu ko defee ñu jéem a développé suñu gox. Bu ñu nee Thiénaba nag, dañ naan Thiénaba Seck ba génn Thiénaba Seck, wax commune u Thiénaba, Thiénaba Seck ak village yu ko wër yëpp, macha Allah. Yàlla dafa def rek ni ensemble boo gis dina am koo ciy tudd mu yóbbaale géew ña ci des. Loolu moo dal Thiénaba, ndax boo dee wër département de Thiès, benn xalif général moo ci am, muy Thiénaba Seck. Baye Sëriñ Assane, ñu ngi koy ziara, di ko jaajëfal bu baax a baax, waaye di jaajëfal aussi suñu téléspectateurs yi, internautes yi nga xam ne saa su nekk, Baye Sall, dañuy bëggee. Ku ci mel ni Sëriñ Cheikh Mbacke, barki démb dafa dawal sama yaram. Ci Touba la dëkk, waaye Amérique lay yëngatoo. Ñu daje kër Sëriñ Omar Sy, mu ñëw nuyoo, Omar daal di dugg ci biir. Bi mu génnaatee fekk ñu ñuy waxtaan, Omar daal ni: "Kii de maa ngi leen bëggoon a présenté kii Moussa." Mun ko: "Kii 2019 laa ko xam, ndax Thiénaba TV laa ko xamee. Maa ngi ci abonné 2019, di ko suivre, lu mu dugal xam naa ko, ba ci 45 minutes chrono maa ngi koy seetaan."
Très bien.
Kon yow ñu ngi lay déjee 45 minutes chrono tay bi, ak ñi nga xamee ni saa su nekk ñu ngi ñuy topp. Gàmmu gi damaa mujjoon yéemu, ndax foo romb rek ña ngi lay félicité, ña ngi lay encouragé. Kon téléspectateur yëpp ñu ngi leen di béggee, di xam ne ñun lii mooy suñu rôle. Am na ku ko wax fii ci émission bi, mënoon nañoo demi defi politique, mais bu ñëpp defee politique dina am fu sooxe, ku nekk daa am fooy féete. Loolu moo tax waral moom mii moo tax mu def choix nekk société civile, am leneen lu mu mën a tëggee ay mbiram ba mu dox. Kon tey ñu dalal suñu mbokk Baye Saliou Diagne, nekk jàngalekat, te nag jàngalekat bu ñëpp sawar mu nekk seen école la. Loolu xam nañ ci lu bare bare bare. Ami Facebook yooyu ngay wax naa mën na 5000, man ci laa bokk.
Waaw.
Waaw, ci laa bokk. Li muy bind dama koy topp. Waaw, dama koy topp. Mu nekk koo xam ni yàgg nañoo jëflante. Mu yàgg maa xool, ma bàyyi yàgg koo bàyyi xel moom tamit. Di ko ñaanal Yàlla na Yàlla defal ko ndam.
Amiin, amiin.
Baye Saliou, ñu dellu siwaat nag, ñu dellu siwaat. Xam naa ni ci kanam tuuti rek 45 yi moom Moom day mat, waaw, day mat.
day mat.
Mais lan mooy ëllëgi Baye Saliou Diagne ci gox bi?
Ci gox bi.
Waaw.
Waaw, ëllëgi Baye Saliou moom, yaakaar naa moom tax koo am solo trop. Mais ëllëgu gox bi Moo am solo.
moo am solo. Ëllëgu gox bi kon.
Waaw, ëllëgu gox bi moom moo am solo. Te mooy lan? Xam nga, économiquement Thiénaba n'est pas viable. Mooy Mooy koom-koom bi doxut.
Maanaam?
Léegi nag lu ñu war a xamte mooy fexe ba économiquement Thiénaba soit viable, ba koom-koom mën a dox. Te koom-koom, fu ñu koy waxee rek ci dëkk, ca marché la doore. Kon war nañu mën a góorgóorlu ba Thiénaba am un marché central.
Te bu ñu marché central dafay lëkkale 30 village yi nekk ci commune bi yëpp ak hameau yi. Dañu lëkkale. Mooy ñu yàgg naa ko wax, ñu am ay yoon, même bu dee rang-rang ñu dem ci village yëpp. Village bu ñu amee marché central, village bu nekk saret mën faa xëyee, oto mën faa xëyee, indi lañu am ñu indi ko. Muy ci lëjum, muy ci jur gi. Lu ñu mën a indi, ku nekk loo mën a indi, indi ko. Dëkk bi ñi fi nekk ci muy tailleur, muy menuisier métallique, muy mécanicien, ñëpp dajale leen yóbbu leen foofu. Voilà.
Waaw.
Parce que damaa gis Organisation mondiale de la santé ni nit ku nekk chaque jour war ngaa jëfandikoo 30 litre ndox par jour ak juróom. Mais bu ma calculé Thiénaba ñun li ñuy jëfandikoo, ku ci nekk yaa ngi jëfandikoo 20 litre ndox ak ñeent. Kon ndox manqué na fi. Te population bi, imagine kon.
Mais Baye, chiffre yooyu foo ko jëlee?
Waaw, gëstu rek. Waaw, yooyu gëstu rek.
Doy na waar, waaw.
Waaw, dugg ci kii bi rek ak net beeg yooyu yëpp rek. Di gëstu rek quoi. Mais Thiénaba moom chaque jour 20, ku ci doomu aadama bu nekk 20 litre ndox ak ñeent moom moo la jëfandikoo. Te chiffre mondial bi normal bi mooy nit ku nekk war ngaa jëfandikoo 30 litre ndox ak juróom. Kon am retard. Imagine dans 5 ans, population ni muy yokkoo. Mais kon day gën a garaaw. Moo tax moom mooy formule ba wax léegi rek. Dañ ko doon suñuy maam. Mais nañ sóoraale ko abbu suñu sët.
Waaw.
Kon il faut Waaw, ci sóoraale boobu ay investissement lay laaj.
ñu ko war a delloo.
Waaw, kon forage il faut yokk ko. D'accord.
Xam naa ni temps additionnel. Temps additionnel nag, kuy seetaan sport yàgg nga xam temps additionnel lan la.
Waaw.
Warul nekk lu bari, lu bari lool. Li tax tamit concept boobu ñu jël ko, mooy benn, kii seetaan bëgguñu ko sonal. Beneen bi aussi, dañuy bëgg kiy wax ñu namm ko bu ëllëgee.
Très bien.
Waaw, xam ne wax lépp du fa xaj.
Am na solo.
Waaye concept baa ngi nii pour ñëpp la.
Am na solo.
Donc mën ngaa jaar ëllëg nga jaaraat.
Très bien.
Waaw, yow saa su nekk dañ lay woo. Bu ko defee lu ñu xaw a jaaxal ci jàngat rek.
Très bien.
Xañ naa sax ci kanam tuuti chroniqueur lañ lay jël.
Incha Allah.
Waaw, bu ko defee ngay ñëw ànd ak ñun.
Y a pas de souci.
Ñu jàngat, ndax buñ ku ñu dalalee nit aussi, ca la muy wax war naa am ay jàngat.
Waaw, c'est vrai.
Waaw, mu nekk lu am solo.
Macha Allah.
Xam naa dañ lay bàyyi nga tàggoo. Bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi bàyyi.
Waaw, tàggoo bi mooy di la remercier rek. Di remercier Thiénaba TV. Te di leen ñaan aussi mu gën a jëm kanam quoi.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, incha Allah, may xam naa ni ci wàllu émission, ah, naa def ay proposition aussi.
Waaw waaw.
Naa def ay proposition ci wàllu émission. Parce que tamit lu mën doon rek dafa war a refléter population bi.
Dëgg la.
Te comme Sénégal 100 nit yoo jël, juróom-ñaar, 60 yi ak juróom-ñaar amaguñu 25 ans.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa loolu looy dugg rek, loolu war na ko refléter quoi.
Dëgg la.
Waaw, te ay émission jeunesse yu de développement yoo xam ni war na fee am.
Am na solo. Am na solo.
Ba ñaax nit ñi, nit ñi bañ di xeeb.
Am na solo.
Bañ di, parce que y a pas de sot métier.
Déedéet.
Waaw, te loolu dañu daf ñu tardé lu méttee méttee méttee. Loolu quoi, di sant borom dëkk bi maam As, di ko nuyu bu baax, di ko ziare. Di ñaan aussi, di ñaan gàmmu gi yëpp, yàlla ko Yàlla nangu. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Macha Allah, macha Allah, di la ziara bu baax yow tamit. Di la jaajëfal, di la remercier, di kontaan ci biñ la invité, lépp yomb na. Ndax yaa ngi bàyyi xel Thiénaba TV, bàyyi xel Thiénaba TV moo tax macha Allah lépp lu ñuy def daanaka da nga ñu ciy dolli ay conseils. Yàgg na, wax naa ko, yàgg yàgg nañoo bàyyante xel.
C'est sûr.
Depuis école primaire may wax kii seetaan tamit. Ni kii moo invité tey ñoo defandoo école primaire. Fi mu wax ci njàng daanaka ñun ñoo ko àndandoo.
C'est ça.
Yàlla suñu desee daal. Waaw, daanaka dañoo ànd. Mu nekk lu am solo. Di la ñaanal Yàlla na Yàlla defal la te am ay taxawaay bu baax a baax ci école bi mu nekk. Dafa jàngale. Ndax enseignant boo xam ne daanaka moom CM2 rek lay yor.
Rek.
Loolu beneen affaire la. Waaw, loolu am na lu muy signifié.
C'est ça.
Di jaajëfal téléspectateurs yi ñuy ànd ak ñun. Jaajëfal tamit sëriñ Maam Amary Seck mu bàyyi buubu ci yaatal bi.
Macha Allah.
Damay wax ni moom moo dalal Thiénaba TV. Moom moo ànd ak Thiénaba TV ci liggéey bi. Boole ko di jël dooleem di ko ci def, waaye di jël léppam di la encouragé. Kon sëñ Maam Amary Seck mu bàyyi boobu ñu ngi koy jaajëfal, waaye di ko ndokkeel ci gàmmu gi. Gis nañ taxawaay yi ak réception daayira yeeg ni mu taxawoo maamam. Dañuy wax ni maam Amary moom, boo seenee photo bu mag rek ci pencum Thiénaba, Maam Amary Ndack Seck la.
Macha
Mu bàyyi boobu. Waaw, lépp pour jëmmal góor gi.
Macha Allah.
Waaw, yàlla na Yàlla fay ko ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam. Di remercier tamit ñi ñuy àndal di ñuy béggee, waxoon nañ leen ko léegi. Remercier équipe bu Thiénaba TV bi nga xam ne saa su nekk ñooy ànd ak ñun, ñoom ñooy nekk ci ginnaaw caméra yi, ñooy nekk ci technique bi, di ñu gunge. Waaye partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci wàllu commercial, ñoom tam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, macha Allah. Ñu ngi àndoon ak Pape Serigne Sarr ci caméra yi ak Talla Sarr, àndoon ak Alpha Ibrahima Sarr ci wàllu technique bi. Moussa Ndiame Gueye moo àndoon ak yéen seen 45 minutes chrono. Joxante dig daje incha Allah dimanche bii di ñëw ak beneen invité.
Lépp rek ñuy waxtaane li nga xamee ni macha Allah muy mbégum Thiénaba ak mbégum réew mi. Jàmm ak xéewal ak sutura, Yàlla na Yàlla def mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Seen émission politique moo leen doon indil 45 minutes chrono, di émission buy dalal ay politiciens, ay kilifa diine, ay leader, di amee fii ci Thiénaba TV. Émission boobu la ki leen koy defal mooy Moussa Ndiambe Gueye. Da ngeen leen ko xaar chaque dimanche bu 21h jotee fii ci Thiénaba TV.